Def?
Nooy jëflanteeg moom,
Jëflante.
Mooy jëflante.
Jëflante mooy lan?
Jëflante.
Waaw, moom laa la wax, jëflante kañ mooy nga indi sa doom di waxtaan ak moom, di koy indi, di koy
Waa di waxtaan.
Waaw, mais benn nañ ko déglu
indi à la raison.
Laa ilaha
moom suñu waxee jëflante bi ñu dem ci Prosper Dieye. Papa, nooy jëflanteeg sa doom boo xam ne dafa dëgër bopp lool?
Man dama ne jëflante bi, xam la Safia, indi ko à la raison, bañ a tàyyi, bañ a sonn di wax ak xale boobu, indiwaat ko, xamal ne ko famille bi dañu bëgg a famille bi bañ a tas, dañu bëgg a famille bi yow ni ñëpp mel nga mel noonu. Mais du ma ko dàq sama kër.
D'accord. Yow père, jëflante nan la?
Ñaata payer ñoo fi ñëw seen doom la ëmb ñu dàq ko.
bàyyi ko mu wax ba pare, bàyyi ko mu wax ba pare,
Ñaata góor ñoo fi def loolu? Seen doom bu jigéen ëmb ñu génne ko kër gi, xale bi fan la mujjee?
bàyyi ko mu wax ba pare. Waaw,
Kooku tasul kër. Kooku désordre familial la. Parce que ëmbul kenn.
dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Am na ñoo xam ne ay tête dure nañu. Am na ñoo xam ne dangay raay li nga bëgg nga am ko. Am na ñoo xam ne dangay tëdd ba diggu guddi nga ne ko pëkk pëkk mu jóg, nga jox ko am ndox mu naan ba ay nelawam naaw, nga wax ko fa mu bokk, wax ko maam yi mu am, wax ko fa mu jóge, wax ko li mu doon.
Waxtaan ak moom.
Su ëllëgee dara ci këru àdduna dootu ko gis ci moom. Moom sax day dem ba am sa complexe, dootu la néeg a xool, dootul nangoo wax ak yow.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne doo wax ak ñoom ci kër gi, doo wax ak ñoom ci biir néeg, doo wax ak ñoom fenn. Su dee am nga ko muy ak daamar, dugalal sa daamar, dem ak moom, dem ak moom ba wàcc sag yuux. Wàcc sag yuux mooy foo xam ne soo yuuxoo kenn dootu la dégg ci àdduna, maanaam foo xam ne kenn dootu la gis.
Isolé.
Nga teg di ko limal, di ko yedd, di ko wax tumuranke gi nga jaar yow, gi maamam jaar, ni ngeen meloon ba egg si fii mu egg.
Surtout insister ci ne ko yarewuñ la ci alal, ci tumuranke nga ko jaar.
Xamal ko ne ko lii damaa dab rek, muy wërsëg boo xam ne dafa ñëw.
Ah,
Ay waay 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 waay.
yow yaa fi wax lii.
Waaw, mais nañ ko déglu rek, ñu jàng ci dara aussi.
Vaar na boppam de.
Bàyyi, non non, dem,
Daa vaar boppam, c'est normal.
non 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 non, dem dem dem, waa allez, waaw, ok, non
C'est très normal. Bàyyi ma yeggal li nga wax.
Waa papa.
Xamal ne ko si tumuranke bii laa jógee.
non non, baax na, baax na, baax na, waaw, baax na, baax na, dem leen, ndax man
Moo ko wax de.
C'est très important.
du ma leen dagg yéen ñëpp,
Na vaar ñëw.
Da
Waaw, sa micro, papa,
Xamal
Diallo ko dafa vaar
sa micro.
ne ko si jëlal sa
boppam.
yéen ñëpp, man du ma ko dagg
micro. Xamal ne ko si tumuranke bii laa jógee.
Micro micro bi micro bi micro bi
Kaay jël sa micro.
jamais.
micro bi micro bi micro bi.
Kaay jël sa micro.
Non, je ne suis pas habitué à kii,
Waaw, habitué micro te dañ ko waroon takkal cravate nag.
je ne suis pas habitué.
Papa Prosper bi.
C'est très bien nga xamal ko ci tumuranke gi nga jaar. Xamal ko ne ko say waajur dañoo ñàkkoon.
Ñàkkoon.
Xamal ko ne ko tey condition yi nga ko teg ba ngay toll ni moom amoo woon loolu, te anamu tey yaa ngi nii, yaay baayam, yaa ngi koy yar. C'est très important.
Dafa vaar.
Xamal ko ne ko meew mi muy naan tey démb amoo ko woon.
Dafa vaar.
D'accord.
Dafa vaar.
Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. Gis nga, c'est pas fortuit que Yàlla di wax ne njaboot gi ma la dénk dinaa la laaj noo leen yore woon, parce que c'est extrêmement complexe. Lu tax ma wax loolu mooy d'abord pour revenir tuuti rek, dañ nañ mës a dégg l'argent fait le bonheur, l'argent fait le bonheur, loolu lañ ma doon dégg. Waaye bi pënd bi wuree ba ñu gis milliardaire tëdd, mu leer na ne mi ngi tàggoo malgré ses milliards, ñu xam ne kon l'argent participe au bonheur, mais il ne fait pas le bonheur. L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation.
L'argent participe.
Ok.
Mais ne fait pas l'éducation.
L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation.
Oui, certes.
L'argent participe au bonheur, mais il n'est pas le bonheur. Nit a ngi tey hôpital mekk multimilliardaire, boo nekk woon wàññeekul ñàkk jóg dox soxla mun la jëlal yépp. Bref, ça veut dire ce que cela veut dire.
Mais sa participation est utile.
Ma wax ne gis nga défi mënul weesu yar. Je dis et je répète, ku nekk ak njaboot gala Yàlla jox nga ne nii laa leen di yare, nangul naa la ko. Waaye man jéey man am na ñoo xam ne damay woo yedd, am na ñoo xam ne damay xas, am na ñoo xam ne damay sol kilot def dese suwetment caax jëflante ak yow.
Xeex. Waaw, xeex. Wut ak leraw jëf la.
Waa kay, parce que dama ciy gis résultat, dama ciy gis résultat.
Waaw waaw, résultat bu wér.
Parce que défi bi xam nga lan la? Jubbantil su fekkee ne jar na summi kilot, waaye fexeel bu mu dërkiis. Loolu nag da ngay mat sa place pour xam ko, parce que doom bu dërkiisee ñàkk nga ko.
Très important.
Jeex na.
Yaa ngi may dégg?
Sunu xeexutoon ak
Mënuloo ci dara.
Ma wax ne attends, attends, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw,
man du baax. Su Baay Omar xeexutoon ak man du baax.
Loolu moom
ma ñëw, ma ne
Waaw, yàlla na
xam nañ ko sax.
ma ñëw, ma ne bu jaree yedd damay woo yedd, bu jaree xas ma xas la, bu jaree effectivement privé la, Dama lay privé.
ko Yàlla xare àjjana, Baay Omar.
Dal na ma récemment, sama waa kër ak may seetaan.
Waaw waaw.
Bi mu jëmee si yoon boo xam ne neexuma.
Ah.
Dóoruma, xasuma, defuma dara.
Waaw.
Waaye dama xool li mu gën a bëgg, ma privé ko.
Nga privé ko.
Mooy yëre korité, xotti li ma ko yëre korité.
Du ma la jëndal.
La mu tabaske woon daaw, moom la jëlewaat ren korité.
Du ma la jëndal.
Te redoublé bala dëgg la.
Du ma la jëndal.
Ba mu ñëwee ne ma: "Pap," mu ne ma damaa juum.
Waaw.
Ma ne ko: "Waaw, comme da ngaa juum.
Waaw.
Bu tabaski jotee di nga am, di nga dinaa la xuttil.
Waaw.
Yére mi ngi fii sama oto."
Waaw.
Bref.
Waaw.
Comme am na ci koo xam ne damay def souhaitement caax de ces sortes.
Waaw. Waaw, di xeex.
Arrière def, waaw, boxe tey tey tey, waaw, noonu la.
Waaw, di xeex. Ba tëj buntu kër ga.
Loolu man maay xam ni ma koy defee.
Waaw, ba kenn
Du ñemee fayu.
Bon, ma ñëwaat léegi.
Non, Munoo contrôler sa pulsion foofu.
Prosper, du xale yëpp la ñuy song xeex nag.
Waaw, munoo so contrôler.
Continuer.
Ah, mais donc vous ne l'avez pas entendu.
Munoo
Kon déggu leen ko.
Prosper ne ko d'accord.
Non, non.
Ma ñëw, ma wax ne encore une fois, dama dégg sànq Benn wax, parce que waxtaan dafa neex, waaye dégg moo ci ëpp solo.
Ay doom ju dank kurpeñ. Ay doom ju dank kurpeñ jëmale.
Suñuy dëkk, suñuy société.
Yow yàqu nga ci àdduna su.
Suñ ciy dëkk, yaay mooy yar, yaay mooy yar, yaay mooy yar.
Amatoo doole.
Ca du caaginu bàyyi warul yar, déedéet, mais daf ci yaay daf ci am rôle bu am responsable, rôle bu doy waar.
Lépp moom lay doon.
Mooy centre bi.
Mooy par exemple damay wax ne 90% yaay la.
Lépp moom lay
Lu tax ma wax loolu? Bàyyi mission am mooy toujours xëy dem wuti lu mu yoree njaboot.
Arrêtez cette phrase.
Yaa ngi may dégg? S'il te plaît Ben, laisse-moi développer, je ne parle pas pour toi.
Non, man wax dama lay na ngeen arrêté wax jooju.
Non, du ma arrêté parce que du yow li may wax ni.
Dem uti du yar.
Sans non, déglul d'abord li may wax. Da nga may déglu d'abord li may wax. Ma ne papa, mission am toujours mooy dem wuti lu njaboot gi dundee. Yaay moo daan toog di watu njaboot ci ñaari mbir: jubbanti bu fa bàyyi nekkulee, li ko të bu bàyyi ñëwee mu ne ko li fi xew. Waaye su ñu demee tey ba àdduna dox ba yaay toogalul ci kër, bu bàyyi xëyee dem, yaay xëy dem, mais bu xale toj kër, yaay du fa fekk yaay.
Waaye yow xoolal fi muy jëmaat.
Du fa fekk yaay.
Ok.
Ma wax ne encore une fois, je ne suis pas contre.
Kër ga bu leen liggéey.
Je ne suis pas contre, je ne suis pas contre, parce que àdduna dox na ba tollu foofu. Mais li ma bëgg man jéey, xam nga mooy lan? Ñu am courage yu xam ne safara ak almet day taal, que qu'on ait le courage d'assumer fi suñu famille tollu tey. Baay day xëy dem, yaay xëy dem, léeg-léeg sax baay ay jiitu yaay ci kër gi. Bu doom di découcher, bu doom di ànd ak ku ko neexul, bu doom di fat ci kër gi koo xam ne nii day semer le désordre dans la maison, fekku fa baay, fekku fa yaay, ndax yaay toogatul.
Loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça ne date pas d'aujourd'hui.
Ma wax ne encore une fois, dérangé wu ma man.
La 50 baay dafa daan liggéey, yaay liggéey.
Dérangé wu ma man.
Arrêté.
Dérangé wu ma. Xam nga lu ma dérangé man?
Eh.
Amuñu courage yu xam ne lii ñuy dund tey dafa am des conséquences yoo xam dañu war a am courage yu assumer ko.
Yéen waay. Liggéey leen de, dem leen liggéey. Waaye ba amul benn conséquence.
Tu vois ce que je veux dire? Waaw, xëy na yow sa xam-xam foofu la toll yow.
Bañ jigéen ñi liggéey rek, jigéen ñi di ngeen liggéey de.
Désordre familial bi, liggéeyu jigéen ñi.
Liggéey jigéen yaa tax. Loolu lay bëgg a wax.
Non, dama non, dama ne déggoo li ma wax, déggoo li ma wax, dama ne.
Moom la bëgg a wax de.
Écoutez-moi parler.
Non, Prosper, bul dellu ginnaaw.
Dama kaa posé question, bàyyi ko mu tontu.
Ne ko waaw, Prosper.
Amul si influence.
Dama ne. Bokk na ci li nga xam ne Mooy parce que wax naa ko si keroog, le premier désordre familial mooy ki waroon toog toogatul.
Bokku si. Kan waroon toog?
Yaay.
Soxna see war a toog ci kër gi.
Ki waroon toog toogatul mooy premier désordre familial.
Regarde, regarde.
Soxna si moo war a toog ci kër gi.
Regardez-moi ça.
Mottali.
Ça, c'est grave.
Lu xew nu xam.
Loolu nag Parce que père Père, ma ñëw.
Ku dugg mu xam. Lu am mu xam. Su nu nee ba xam nit mu ne ku dugg ci kër gi.
Père, yaa ngi sàq mi lañ ci Prosper.
Si.
Mu yeggali waay.
Si Parce que tout simplement bàyyi daraan xëy dem.
FMI bi la.
Ban meew?
Yaa ngi dégg? Parce que man fii metti laay laal man.
Waaye laaloo fen.
Da ye bàyyi daraan xëy dem. Yaay wattu kem kattanam.
Mère xëy dem. Yow kii
Ba kattanam yem. Mu ne la bu sa bàyyi wàccee dootoo ko dolli. Balaa bàyyi di wàcc, doom uufu ci kanamu yaay ne ko: "Yaay, dimbale ma, dootuma ko defati." Waaye su bàyyi xëyee dem, yaay topp ci ginnaawam. Pour son autonomie financière, il faut qu'on ait le courage xam ne am na lu mu sooxee ci njaboot gi. Bàyyi xëy na dem, yaay xëy bàyyi non. S'il te plaît, s'il te plaît Bounama, s'il te plaît Benoît, je ne suis pas dérangé wu ma man. Encore une fois, àdduna dox na, àdduna dox na ba ñu toll foofu. Mais dama wax rek ne suñ ko fàttali ko, suñ ko jéemee fàtte fàttelu, parce que aussi c'est une question, Sidi est là, c'est une question de bon sens. Kii daraan dem, kii wattu, yéen ñaar ñëpp da ngeen dem, kon kay xanaa éloignement familial am na.
Waaw.
Wala déet?
Bàyyi daraan xëy dem tool.
Waaw.
Yaayam ci kër gi ba añ aña ko fay génne, su paree waññeeku na.
Yóbbu añ bi tool.
Bu ñu mësaan dem ba jamono baax.
Waaw.
Mooy ki daan naan yaay dimbale ma, mun la bu sa papa wàccee nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw.
Parce que bu doom daan def ay tooxi doon, dafa daan fekk yaay.
Mooy xam lépp.
Fekkatu ko fa. Nañu am courage boobu. Yaa ngi may dégg? Ma wax ne encore une fois, Benoît, malheureusement, Benoît, tu vas souffrir à m'écouter, mais di nga ma déglu. Ah si, tu souffres. D'accord, man comprendre naa la.
Dëgg la, dem.
Man comprendre naa. Man comprendre naa.
Musiba la jur.
Mais bu njëkk
Mais man comprendre naa, Sidi. Sidi.
Mais bu njëkk ba daawoo gis jigéen.
Sidi. Sidi.
Non, bu njëkk ba, comme li nga wax.
Sidi.
Àdduna buy dox.
Sidi.
Da ngay dox ànd ak moom, n'est-ce pas?
Sidi. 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 Encore une fois.
Mais fajar la ñuy liggéey, teel a wàcc.
Sidi, yow comprendre loo.
Fekke woo bu njëkk ba.
Sous ce que.
Mais maire Maire fajar la ñuy liggéey yi.
Sidi, Sidi.
Sidi, fekke woo bu
Teel a wàcc balaa sëriñ bi di liggéey, ñoom fekk wàcc nañ seen njaboot gi.
Sidi. Sidi, encore une fois.
Fajar.
Yow xamoo Benoît.
Léegi la jigéen ñi Léegi nii rek.
Moi, je le connais. Je le connais. Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens. Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens. Man xam naa loolu man. Mais dama wax ne bañuma ko ndax jamono ko laaj.
Waaw.
Xam nga lu ma d'accordul? Que ñuy gëmm suñuy bët lu waral li ñuy dund tey. Loolu laa ne il faut ñu am courage joxoñ ko.
Li nga wax la.
Yow, bu doom daan dugg ànd ak ku ko neexul.
Oui.
Yaa ngi dégg? Doom bu daan découché.
Ah.
Doom bu daan def tooxi doona.
Ah.
Doom bu daan dugg ci kër di tërëf.
Ah.
Wala doom am comportement bu ko neexul. Danaan fekk yaay ne ko lii kat mënuma ko ndax léegi waxambaane nga wala léegi jànq nga, bu ma la dóoree nga fayu, waaye bu sa baay wàccee nga dee. Waaye bu ma fekkatul yaay pour son autonomie financière. Yaa ngi dégg? Mais la famille est laissée à elle-même. Su boobaa nag dafay am ay conséquences, mooy désordre yi ñuy dund nii.
Attendez, attendez.
Mooy désordre yi ñuy dund nii.
Kii discours bi muy discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens.
Mu neex wala mu naqari. Waaw, tout ce que tu ne comprends pas n'a pas de sens.
Non, discours bi muy tenir, xam nga la, il faut ñu revenir pros quoi.
Ce que tu tout ce que tu ne comprends n'a pas de sens.
Discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens. Li muy wax nii, li muy wax nii, c'est dans les années 60.
Comprendre naa ko ci Encore une fois.
Téléphone yi.
Maire yi ñi ngi daan liggéey.
Non, je suis désolé.
Maire yi ñi ngi daan liggéey.
Je suis désolé.
Arrêtez.
Je suis désolé.
Les premiers sages-femmes, les premiers infirmières.
Je suis désolé. Arrêtez.
Ki ñu xarafal ñu maire la.
Benoît.
Je suis désolé.
On ne s'entend plus, donc il faut que ñu déglu Prosper mu daaneel, ma dem ci.
Exactement. Tu vas souffrir, Benoît, mais tu vas m'écouter, mon cher.
Arrêtez de souffrir, dama la bëgg a wax discours bi ngay tenir.
Tu vas souffrir, mais tu vas m'écouter. Dama ne yow da nga ne ma bi may am 15 ans, am na heure boo xam ne sañu moon fekk ci biti.
Téléphone yi.
Dëgg la.
Parce que tout simplement yaa ngi daw pour ba papa jiitu la ci biir kër gi, te boo duggee ci biir kër gi fekk nga yaay toog ba bu la timis fekkee mun la mi ngi doog a tersi.
Yaay da daan liggéey.
Oh, s'il te plaît.
Man nga jël sama exemple.
S'il te plaît.
Non, da nga ne su ma dawaan dugg si kër sama yaay da daan liggéey.
Dama ne xam nga jamono lu ñuy wax ay tolluwaay la.
Man tolluwaay.
Jamono bu njëkk da nga daan dugg ci 10 kër, ñaar ñooy jóg dem liggéey. Tey da ngay dugg ci 10 kër, neuf yëpp liggéey nañ.
2021 mënoo fi tenir.
Tu vois ce que je veux dire? Mais encore une fois, xanaa déggoo ma, waxuma, je ne suis pas contre ça.
Dañuy liggéey par force. Ah kon kañ bul ko fi souligner.
Mais li ma koy souligner mooy.
Ben, il n'a pas dit que loolu.
Exactement.
Loolu la bëgg a nuancer.
Merci beaucoup.
Li muy souligner waru ko souligner.
Il faut qu'on ait le courage.
Désordre familial bi.
Loolu il faut le courage, kon loolu mooy indi Les causes, loolu du cause.
Les causes la nekk di wax.
Oh, c'est vrai. Merci beaucoup, madame Diallo.
Loolu du cause.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Li muy wax du cause. On est en 2021.
Parce que mon cher ami, mon cher grand frère, Tout ce qu'il ne comprend pas est terre à terre.
muy toog fii di wax ay jigéen. parce que jigéen ñi bu ñu liggéeyu.
D'accord.
Parce que effectivement background la laaj aussi, ah.
Ay bañ ñàkk.
Background la laaj.
Waxuñu fi ay background la laaj.
Xam nga background la laaj aussi, ah.
Ça n'a pas de sens, 21e siècle.
Wallaay.
21e siècle, li ngay wax du discours.
Aminata, je te donne Le privilège pour la première fois pour dem.
Merci. Et je te rejoins pour t'appuyer sur une chose. Nañu dem ci réseaux sociaux yi. Waaw.
Ñu dem ci réseaux sociaux yi.
Ñu xool ñi jigéen ñi ñëw di kalaame ñi ñuy bàyyi seen kër yi, ñoom ñu dem liggéey, li ñuy dunduloo seen i njaboot.
Merci beaucoup.
Parfaitement.
Nañ Am na
Am na conséquence.
Amul benn conséquence.
Ok. Benoît.
Lu nekk am na conséquence.
Benoît, d'accord.
Il y a deux belles dames.
Ñàkk a toog.
Famille lañu.
Waaw, non, deux belles dames yi li may wax dañ koy appuyer parce que xam nañ ci dara.
Belle dame.
Fekkee la Une heure du matin.
Ban affaire belle Affaire belle dame la.
Am nañu seen ay Elles sont mariées.
Affaire belle dame la. Non, belle dame.
te ñu ngi toppatoo seen kii. Arrêtez loolu, mun a discours ngeen téye mënatul doon au 21e siècle, c'est anarchique.
D'accord.
Vas-y, Benoît.
Faaw dina am lu ngeen dul fekkee ci gune yi.
Fekke lépp lañuy fekkee.
Benoît.
Déedéet.
Benoît, d'accord.